Yéen a ngi ci jàmm. Voilà, comme je disais, Yacine Sané, Sané sa sant ba naqare bi, Yaas santal ndaw moo dàq Sané. Sa ay Sané yooyu taxul ñuy wax ay sant Sané ki Sonko yu ma xam, ay jaata ak yooyu da ngeen koy bàyyi. Nuyu naa leen, nuyu naa leen. Di bëggoon wax ak yéen rek ci di o appel d'abord. Yéen ñépp, képp koo xam ne patriote nga te dëgg rek tax la jóg, dëgg kese tax la jóg, mardi à 11 heures, nekkul lu ñu lële wax ka ñu convoqué moom ma woo sama nopp ak noppam, macha Allah, dama jëmm ak sama jëmm ndax appel vidéo la. Donc man ak moom dañuy bëgg toujours Yàlla nangu ziar daaru. Waaw, dañuy bëgg toujours di gis ma koy wax ñas, Yàlla na Yàlla yokk taxawaayam. Baye Mbaye du question lenn, man mun naa taxaw defal appel Baye Mbaye ndax sama xarit la, sama xarit la, sama doomu ndey la, sama doomu baay la. Waaw, avant muy doon sama sëriñ. May demander nag bépp patriote, fépp foo mun a nekk te rek justice rek tax la jóg, tax sax ci yow, ngeen gunge ko, gunge ko, parce que sànq dañuy wax man ak moom ba ci yàgg, ma ne ko bàyyi mu ne ma ne ko Yàlla na bàyyi lijjanti Sénégal, tegaat ko sur le bon chemin. Waxu Adji Sarr, man dama ko sax buggut a wax. Waxu Adji Sarr bugguma ci sax retardé wu. Te billaay maa ngi koy wax ci Baye Niass bi ñu bokk man ak moom. Adji Sarr dama koy xool des fois ma yërëm ko, ndax nattu Yàlla rombul lii, nattu Yàlla rombul lii. Ndax aji mu dina fen ba gëm ay fenam. Moo tax bu ma déggee Maître El Hadj Diouf taxaw naan sëñ Bara day fen, ma ne ko Maître El Hadj Diouf, xam nga nit ki doo munoo sax jox toor Maître El Hadj Diouf, parce que xam nga ne moom déggul audio ya. Moom Maître El Hadj Diouf munoo ko jox toor, ndax xam nga ne yow kooku sëñ Bara munu ko jox toor parce que xam na ne déggul audio ya. Mais gis nga Maître El Hadj Diouf, di nga toog nga gis avocat buy xeex ak client yam boo moytuwul. Képp ku audio yooyu takku sa nopp, ñu tudd la ci biir, nga ne yow kooku yaay défendre Adji Sarr, billaay di nga gis ci bureau juge nit jàpp di dóor ni avocat jàpp di dóor client yam, ñi songu xeex, ñu naan avocat ba clientam ba ngay xeex. Mais nag ñàkk a dégg, ñàkk moom Maître El Hadj Diouf ñàkk a xam la ne ci audio ya. Moo tax nag ñuy may avant may wax dara, monsieur le juge, monsieur le procureur, avant ma la ñuy wax dara, may def appel à tous les patriotes, di def appel à tous les ba taalibe Baay, fépp foo ne di taalibe Baay, fépp foo ne di jullit, fépp foo ne di patriote te Sénégal rek tax nga gunge Baye Mbaye, ndax li muy def munoon na dem def neneen, ndax bëri na ñu koy def Sénégal. Ndax la mu yor mu toq sama nopp, kenn nettaliwu ma, doxuma, ñaanuma ko, taayuma ko dara, parce que la ñu séq la démb tey door a ñëw. Ndax bu doon keneen la nit ñi toog di fen naan Baye Mbaye lii am na ci ay milliards, Baye Mbaye am na ci leneen, te lépp ay fen yi neen la. Des fois da ngay toog di déglu nit muy live, nga ne non, safaraay bëri nit client, safara mooy bëri client. Ba bi ñuy wax naan Baye Mbaye, mu leer na ma Baye Mbaye mercredi dernier la jógee Mali dem ay business am, jënd ay basin boog di ko jaay, ndax Baye Mbaye ñaq jëriñu la xam. Te pourtant lu nekk nit ñi waxal nañ ko ko, te ooyee nañ ko, xoolal côtoyé nañ ko nu ne pour audio yooyu noonu bu mu génn, pour moom bu mu wax. Ba ñuy wax man ak moom affaire audio yooyu, amul kenn wër Sénégal wërngal këpp ba ci Ousmane Sonko, amul kenn ci lu ko romb man moom ak Adji Sarr moom ko waxal ak kenn, te duma tudd turam. Ñun ñeent ñooñu ñoo jógoon ci kaw suuf audio yooyu ne ça existe. Te loolu li ma leen wax, c'est en janvier, en mois de fin décembre, janvier, mu ngi door léegi mu doof def un an, kenn yëgu ko.
Ñu ciy dox noonu di ci wax, man ak moom. Baye Mbaye jéem na lu nekk avant muy taw di taxaw di wax ne na ma juge oo, parce que li mu ma daan wax, mu ne ma: "Aji, audio yi bugguma mu génn fenn." Te pourtant chaque jour ma live woon te yëg audio yi, xam la ne ci audio yi, dégg audio yi, te munoon a toog live ci, mais musuma ko taxaw wax, musuma ko taxaw wax, parce que man nag gor laa. Boo ko séqeek moom te neewoo ma bu ŋaang, bu ma doon doy teg paaka du ma ŋaang. Mu ne ma lenn laa bëggu, damaa bëggu ñoom ñu ñëw ñu toog wax, ñu bàyyi Adji Sarr mu dem ñibbi. C'était ça ses intentions au début. Ku taxaw wax leneen ci Baye Mbaye, da ngay fen ba kërngal këpp, ndax dara wóoru la ci. Noonu ma ne ko: "Waa MC, nan la ñuy def ba nga xam ne di nga mun a wax ak ñii, Adji Sarr génn wax liy dëgg, affaire bi fing boobu Ousmane Sonko sax yëgul ne audio am na?" Ma ne ko: "Loolu, est-ce que ce sera possible?" Mu ne ma: "Ñii nii dinaa fexe ut seeni coordonnées, fexe wax ak ñoom, ñu ñëw toog wax affaire bi, ñu régler ko ci biir néeg, liif yi ñu teg, bàyyi jàmbur bële mu dem doxi soxlaam, ñoom it ñu doxi seeni soxla." Ma ne ko: "Sëñ bi," mu ne ah. Ma ne ko: "Yaa ngi koy bugg a def affaire sëriñ trop, mais ñii ngànk ci lii gëw ma mu dem." Mu ne ma: "Nañ essayé." Ma ne ko: "Nañ essayé." Ñu nekk ci, nekk ci, nekk ci noonu, muy dem dem 2 mois, presque un mois et quelques, 2 mois après ci la mer. Am benn jour mu oo ma ne ma: "Ñii daal damay xam nga rek ñas moom bu meree mooy loolu, damay génn." Ma ne ko: "Dee damay def, dafay def kii, xam nga lan, kii de presse, wax ak presse bi, comme que maa ngi la ñuy oo ci suuf di wax ak ñoom pour ñu bàyyi doomu jàmbur ji mu ñibbi ci fële, ñu jël lii teg dossier bii nii, affaire bii jeex, ndax lu tax ay doomu jàmbur dee ci ay fen munta ne." Ma ne ko: "Pardon, yow, est-ce que du ci yow son bi baax na? Sadou Diallo, est-ce que doo yokk yow sa son, le son? Ah, pourtant yokk naa son bi de, mu ngi au top, je sais pas, yeneen ñeneen ñi yéen a ngi dégg. Ah, Sadou, yaa ngi dégg léegi? Ok. Donc mu wax ma noonu, ma ne ko: "Léegi sëriñ bi," mu ne ah. Ma ne ko: "Defal ndànk, journaliste yi bu ñu leen ooyee nga def conférence de presse wax rek, sénégalais yépp jot ci wax ji jóg te duñu résoudre dara." Mu ne ma: "Non, non, bu ma leen weeree dinañ génn wax." Ma jàpp ci di bës, man ak moom at Yàlla at keneen ka may bañ a tudd, ñu jàpp di bës di bës, mu dem ba nga xam ne man au fond de moi xam naa ne ñii c'est pas leur problème, intéressé wu leen, ñoom seen but lañ xool, mooy lañ bëgg nañ ko am. Am nañ ci ñoo xam ne gëmuñ woon sax loolu. Ma ne leen, ma ne ko ok. Ba jour bi mu ne ma suba laay def kii bi, guddi googu nelaw ma. Noonu ñu nekk ci, nekk ci, nekk ci, mu wax boobu ba léegi. Te li mu loolu ñoom bi mu ñu demee ba xam ne moom def na conférence de presse bi, ñu mu leer la leen ki am fitu toog di def conférence de presse ne leen maa ngeeg lii ak lii ak lii, balancer premier audio, ne leen maa ngeeg leneen ak leneen. War nga mun a xam ne ñu xam ne kii li muy wax dëgg la. Lu ñu jéem jéem di ko côtoyer, di def le tout pour mu teg. Mu ne leen déedéet, man léegi comme que yegsi nañ ba fii, amul leneen lu ngeen may oolee pour tëj sama gémmiñ wala alalu àdduna. Man dama suur démb, tey door a ñëw. Léegi na ma juge oo, ma dem ci devant le juge. Circuit bi yooyu yëpp noonu la demee. Après ci la ci lii liveur, activiste ak ma Samba ak ma Demba ak lépp jot ci. Am na ci ay activistes yoo xam ne man Adji Ndaw maa leen jox numéro Baye Mbaye. Man lañ oo ne ma dañoo soxla numéro. Mu ne ko: "Sëñ bi, maa ngi jox ke, maa ngi jox diw sàngam sa numéro." Mu ne ma: "Amul problème, maa leen jox." Après ci la ñuy jox ko muy wax ak ñoom ak affaire yooyu ñu dem. Mais loolu yépp, yow Adji Sarr, ba ñuy wax xam nga ne lii yépp dëgg la. Mais qu'est-ce qui était mieux? Comme na nga commencé woon ci audio ba bëgg lu dul raxasu ci, pourquoi pas munoo woon continuer ci chemin boobu? Moo tax des fois ma ne man du ma wax ci waxu Adji Sarr, du ma wax ci waxu conneries yooyu, parce que boo demee ba dégg ba xam li nga xam ne mooy dëgg-dëgg gi, da ngay nga xam ne donc ñii li ñuy toog di mbel-mbeli, ngay gis ku toog ci plateau ne la Adji Sarr lii ak lii, te fen yi neen.
Toog di mbel mbel bi audio ya lële feni neen. Nga toog ba ci yàgg nga ne waaw, mais est-ce que sénégalais yii duñu toog bu dem benn étape war a toog baalu seen borom, parce que lii ñuy wax dara wóoru leen ci? Ndax ki nga xam ne mooy ndeyu mbilli gi, Baye Mbaye kiiwu ko, fayu ko, Baye Mbaye saraxuwu ko, Baye Mbaye wariwu ko. Moom ci boppam ak frère am ñoo fexe ba mu jokkoo, te loolu c'est normal, sëriñam la. Même atta bu dee début ba mu, parce que Baye Mbaye ca début ba la ne ma aji man gaa ci sama taalibe yi la, si sama mouvement bi la bokk. Mais mouvement bi, macha Allah, dañu bëri ay plus de 2000 personnes, xamuma ñëpp, mais mu ngi ci sama mouvement bi. Presque waa île yëpp, côté sa Sine Saloum bi yëpp ñu ngi ci mouvement bi. Mu ne ma mais nag frère am miin na ma, xam naa ko. Ma ne ko waa léegi d'accord, léegi frère am bu sañoon, parce que xam nga tamit moo tax benn affaire la lii di am ay mbokk Adji Sarr, ñoom bëggoon nañ lii tegu, muy bàyyi Adji Sarr, bëggoon nañ affaire yi tegu, mais ñi nga xam ne Adji Sarr du seen dara, ñi nga xam ne amuñ yërmande ci xale bi, ñi nga xam ne ñoom ils regardent que leurs intérêts, li ngeen ñi nga xam ne ñoom lu leen seen intérêt bopp kese moo leen saf, ñoo doon pousse affaire bi mu dem. Mais Adji Sarr ba mu ca maaree y a un an de cela, ndax ku déglu loolu di nga xam ne kii elle en peut plus. Ku dégg yëf yi di nga xam ne elle en peut plus. Moo tax may wax monsieur le juge, xam nga monsieur le procureur, at loo munti def, jàkkaarloog Baye Mbaye MC dina la tegal lépp ni sama morom ni ma déggee sama morom dégg lépp. Te xamal ne nag ñun ñi dégg am na ñun ñu yore suñuy ay kii te bëgg Sénégal, parce que nu mu tuddati, xaw ma nuñ koy waxee, kii taxuñoo jóg, comment ça s'appelle encore, scoop taxuñoo jóg. Ndax bu ñu scoop taxoon a jóg wala ñu bëgg lu neex sénégalais ba taxaw di wax instant boobu ba ñu ko yëgee la lépp di génn. Mais loolu ça nous intéresse pas, monsieur le juge. Lu tas Sénégal, ça nous intéresse pas. Scoop, ça nous intéresse pas. Taxaw ne woy woy maa génnee lii, loolu ça nous intéresse pas. Ndax xam nañ lépp, xam la ca nekk, xam tout et tout, te ñu ngi ko tëddee ko, noppee ko, parce que bëgg Sénégal, bañ Sénégal yëngu. Mais monsieur le juge, monsieur le procureur, bés boo dégloo yëf yi ba mu toq sa nopp, ba mu toq sa nopp, xamal ne na nga ko déggee noonu la ko sa ay morom déggee, na nga ko déggee clé bañ lay bàyyee, xamal ne am na ay clé clé. Foofu laa bëgg a ñëw. Clé bañ lay jox, xam ne amal na ay clé clé, da nga téye clé, mais lu xosi Baye Mbaye wala lu ko métti ñu dinañ éclater deal. Seen deal boobu yegg si na terminus, seen deal bi dafa jeex. Soxlawu ñu déglu ay ñu ne avocat baag nañ déglu ma Samba ak ma Demba. Ku déglu audio yi looy dégloo te ñoo ñëpp, parce que ki nga xam ne mooy concerné bi, ki nga xam ne moo def yëf yi wala moom lañ def loo yëf yi, moo taxaw, kenn fayu ko, kenn waxu ko dara, moo toog yuree ko. Parce que doomu aadama di nga toll ba benn instant loo xam ne yaa ngi sa dënd bi, di ngay soxla wax ak doomu aadama, ndax nit nitay garabam. Mu toog am ci confiance ci sëriñam, te sëriñam ba mu amee ci moom confiance, sëriñam lu mu ko digal mooy kaay ma jàppale la nga génn ci lii te Yàlla tax. Woo ko, waar ko moom it sincèrement, ndax ku li ñuy wax rek, ku nekk sa ba tëraayu bàmmeel. Moom it déglu na sëriñam boobu, ndax bu doon jëm ak Adji Sarr gi yëpp, kon Adji Sarr génn na ca booba. Nañ leen waxante dëgg rek, je la supporte pas, mais bu doon moom la, kon instant boobu noonu, ndax ki jóg di oote, di yuuxu wallu, di ut ku ko jàppale, di wax la ne la lii ak lii, sama sëriñ, yow du ma la musa fen ci kaw suuf, lii ak lii ak lii moo ci ne. Ba pare nag, ah, monsieur le juge, boo dégloo yëf yi bëgg ne fexeel nga oo nag ña fa Adji Sarr tudd ñépp, nga ne leen ñu lem seeni ngeen te fexe affaire bi mu sedd, parce que tamit yëf yi bu génnee dina am kilifa yu rus. Xamuñ ndax Adji Sarr dëgg la fa wax wala fen, mais tudd na fa, di nga gis kilifa bu génn dem tuxu dem de l'autre côté, di nga dégg loo musta dégg, ndax xale bi yureeku na, monsieur le juge, te di nga ko dégg bu soobee Yàlla mardi.
Yureeku na ba yureeku fu dara nekkul. Te yureeku bi, c'était pas parce que da doon boole, mais da doon génnee li ne ci xolam. Tu sentais que celle-là, elle en avait marre, elle voulait surtout dégager tout ce qu'elle avait dans son cœur. Li nga xam ne sa mu ngi ko doon étouffer. Elle avait besoin de se confier. Elle s'est confiée à quelqu'un qui voulait l'aider. Et ce quelqu'un, c'était Baye Mbaye. Il a bien fait de l'enregistrer. Il a bien fait, rien que pour ne ko ëllëg ak si biir nga am ay preuve ne la yow lii ak lii. Te bu doon aji rek kon instant boobu, mais ñi ci topp rek, ñi ci topp rek, ñi ci topp rek, yéen a indil xale bi lii. May oo patriote yi, di oo képp koo xam ne justice moo tax, mais buñ ko def, nañ xool ku nekk bu doon yow la mu jeex tàkk. Ñu dem gunge Baye Mbaye, gunge ko le mardi à 11h. Muy képp kuy patriote, képp koo xam ne yaa ngi di taalibe Baye, képp koo xam ne jullit nga, nga ànd ak moom gunge ko, won ko ne ko ñun justice, won ko ne ko Sénégal bu tegu ci yoon moo tax ñu lay gunge. C'est pas parce que doomu Baye Niass nga, mais non, non, parce que boo doon keneen tey lii am nga ci alal, boo doon keneen tey lii ñu ngi ñëpp a ngi naan Baye Mbaye, Baye Mbaye. Nga di ngay doo kenn du wax Baye Mbaye, Baye Mbaye, ca suuf nga koy lijjanti. Aji ndaw sax du ci jot, parce que peut-être maa doon troisième personne au Sénégal bu ko yëg, à part moom ak waa jooju, xanaa at aji ba ma ko wax. Te aji sax yëgul woon ne, aji sax yëgul woon ne mu ngi koy kii. Dégg nga? Donc loolu moo war a tax ngir Yàlla ak yonent bi, yéen ñëpp ngeen gunge ko. Ku am jot le mardi, gunge ko, parce que il a besoin moom it MC, ndax li muy def Sénégal la koy defal. Donc moom il a besoin nit ñi nekk à ses côtés, won ko ne ko ni nga bëggee Sénégal noonu lañ bëggee Sénégal, ndax mënoon ko tas Sénégal, mais yaa ngi ko jël teg ko fa sa bàyyi tegoon, teg ko fa sa bàyyi tegoon. Moo tax barki Dembo Njaay bi ma déggee Adji Sarr, ma ne mooy xale bii moom, est-ce que dem dem di fen ba gëm say fen, ba bëgg a dëkk say fen, ba bëgg a gëmloo ñi lay xool say fen? Mais kii, elle est normale? Parce que elle est pas normale, parce que yow, sincèrement, yow bu la leeree ne yow lii wax nga ko, xam nga la nga wax ak kii, te yow kooku nee na la nëbbu la, nee na la man enregistré naa la, yow noo mën a tee toog lële di wax? War nga sa moo tax nga xam ne Adji Sarr, c'est une gamine. Moo tax jàng baax na, accompagner suñuy doom baax na, parce que si elle était un peu intelligente, et elle allait arrêter ba Baye Mbaye ne ba ñu déggee sax ne Baye Mbaye ngi kii, ba ko Baye Mbaye ooyee ne ko aji kat lii ak lii ngi ci, kon foofu la daan, kon wax ji jeex na. Mais nga continuer. Yow ñi nga même ñi nga dendaloon, ñooñu ñu ngi la naan la ah saa waay nee na yor na lii ak lii, yow da nga wax ak moom, nga continuer di fen ñooñu, nga continuer di fen ñooñu ne leen yor dara. Ba ni premier audio kii ma kii bi waajooju génnee, yaa ngi continuer di fen ñooñu ne leen bii de rek laa ko maa ko envoyé, maa ko envoyé, mais leneen dara nekkatu fa. Te mu leer na la da ngay fen, ndax Adji Sarr live bu nekk danga ciy dugg, yaa ko wax, live bu jàmbur yëpp yaa ngi toog di seetaan di déglu. Man lu tax duma doon wax ci yow? Parce que rus naa Maulana Cheikh Ibrahima Niass bi ñu bokk Adji Sarr, lu mu métti métti métti, su ma lu amul doom bu toll day ni yow, sama li ngay magee sama doom wala li sama mag la sama doom di magee du bëri, bu dul dara tamit sœur nga. Donc basta, basta. Match boo gis day am terminus. Léegi comme que nangoo koo jeexal ba ñun ñu nar koo jeexal, moo tax ma ne la monsieur le juge, monsieur le procureur, la nga dégg bu yeboo nga oof, boo paree nga woo ko ñooñu ku nekk ne leen, wala sa Macky Sall boobu nga ne ko li ne ci audio yii bu génnee te Baye Mbaye benn clé la ma jox, te am na ma Samba ak ma Demba ak clé, du ma la wax nag ñan ak ñan ñooy yori clé, mais boo dof dof loo clé yi dina commencer di génn di keleng keleng partout dans le monde, partout nag dans le monde. Donc patriotes yi jóg leen, répétition bi jaru ko fi. Baal leen ma kii de, waaw, répétition bi jaru ko fi. Donc loolu rek laa leen doon bu ko wax.
Loolu laa leen doon bugg a wax. Kon patriote yi, nañ leen fexe ñu gunge sama sëriñ. Il le mérite, parce que defal na Sénégal loo xam ne Sénégal mënatu ko ko fay. Ndax bu doon keneen, ñi jaay seen bopp, journaliste yaa ngi fi jaay seen bopp, politiciens yaa ngi fi jaay seen bopp, activiste yaa ngi fi jaay seen bopp, ay Sénégalais lambda ñu ngi fi jaay seen bopp. Moom mu jël loolu yëpp ne je m'en fous, man je regarde que le Sénégal, je veux que le Sénégal, la tranquillité du Sénégal. Te loolu noonu plus d'un an boobu ba léegi, des fois sax daka doon wax wan ay nit, ma ne ko non, sëñ bi jaru ko, jaru ko. Mais c'était normal que keneen ak keneen dégg ko pour ñoom ñu xam ne lii c'est la pure des vérités. La leen ca Cheikh Bara wax lépp dëgg la, ndax am na lu muy wax mu leer ne ma lii ku ko déglu rek ko xam. Ndax des fois mu dugg ci détail yoo xam ne dina ci dugg, ma ne lii ka ko déglu rek ko xam, amul keneen ku ko xamul ko dégg. Ndax Adji Sarr waxam benn la. Te foofu tu sentais que c'était Adji Sarr qui parlait, c'est pas la menteuse la qui parlait. Loolu rek laa leen doon wax, di ci profité di leen ne leen nag, waaw, kii de sama sëriñ la. Waaw, bàyyi ma léegi, léegi ma pare, léegi ma pare. Maa ngi leen gis naa appel yi, gis naa ko, maa ngi lay woo léegi incha Allah. Ñes dégg nga, comme li ma doon wax rek, waaw, di wax nag yéen ñëpp. Ok, baal leen ma ne ma sëriñ. Waaw, loolu rek laa leen doon wax da, parce que nee naa ko woon maa ngi dugg live après ñu déggante bu soobee. Di leen wax nag patriote yi, ana taalibe bàyyi, ana mboolem jullit murid yeeg ñëpp koo xam ne daal moom macha Allah bëggul lu dut jàmmay Sénégal, ñu gunge ko mu xam ne am na ay nit yu nekk ci wetam. Voilà. Non, fii yàpp kii. Non, non, kii Eve, xoolal, Baye Mbaye mooy daj dëpp gi. Loolu bu ko juge dégloo yooyu noonu, du dama benn yooyu, bu ko juge dégloo ba pare di convoquer ay Dior Diagne ak ñeneen, ça veut dire juge boobu noonu nag ci leneen la tànki leneen la taxaw. Mais audio yooyu bu ko dégloo, bu lenn moo ci mun a xew: jëli Adji Sarr ne ko ràpp ci kaso bi kese, amul beneen motif. Jëli Adji Sarr ne ko ràpp ci kaso bi, wala comme que bëggoon ak jël, comme que da ngeen jël Adji Sarr def ko seen yàlla, ngeen jël fay lépp lépp ne tengees. Parce que bu du moment que Baye Mbaye dem na devant le juge ba wax ak le juge, léegi nag on est libre. Ku yor sëgg fëgg, ku yor fëgg te ku laal sama sëriñ, billaay de boobu je m'en fous du Sénégal et ce qui l'entoure, je m'en fous du Sénégal et ce qui l'entoure. Fii laay toll, jaral na ma bañ a tey ñëw Sénégal. Maa gën a bëgg Sénégal, mais jaral na ma bañ a tey ñëw Sénégal. Yëf dañ koy fëgg, ñëpp di ko dégg, parce que ñoom ñëpp a war a weeru, ndax doomu jàmbur yi ngeen fa yi ngeen faat nii, ñooñu ndey ak baay lañ amoon, seen i ndey ak baay ñu ngi leen ñuy kii. Moo tax ma ne leen Adji Sarr, elle est malade, elle a besoin d'un psychologue. Mais ce qui est dommage au Sénégal, tu peux être malade, foog nañu psychologue, il y a seulement les fous qui vont le voir, alors que c'est pas ça. Ñun ñëpp dañuy dem gis psychologue. Des fois tu li mu def sax ak Baye Mbaye, boo dégloo kii di nga xam ne kii instant bi elle avait besoin d'un psychologue. Moo tax mu doon yureeku noonu te personne ne l'a payé. Voilà. Non, kii kooku moom du mais ay Sonko bu ñu naan il faut qu'il fasse attention. Baye Mbaye, Baye Mbaye laal na seede Yàlla ñes. Waaw, ma ne Baye Mbaye rek. Allo, waaw, léegi ma pare ñas, léegi ma pare, léegi pare naa sax incha Allah. Wax naa li ma la waxoon sànq rek. Waaw, léegi waaw, incha Allah léegi amul benn problème, ñëpp lay gunge ñas incha Allahu rabbi. Kenn du la ba nga dem, kenn du la ba nga dem. Boo dof dof loo sax ma ñëw gunge la ñas Gumba Abdullah tout à l'heure. Ok, waaw, et sama gars yi, voilà, bàyyi leen ma dem wax ak sama sëriñ. Mais comme ni ma leen ko waxee rek, ngir Yàlla, ku mën rek nga dem accompagner ko mardi à 11h bu soobee Yàlla, dina ko fekk devant le juge. Li muy dem nag, day dem rek moom yónnee des preuves yoo xam ne Ousmane Sonko laalu ci, yu réewu ko ci, kenn waxul Adji Sarr wax, kenn saxalu ko lem, kenn saxalu ko tàngal, kenn fayu ko, kenn defu ko dara. Voilà, kenn fayu ko, kenn defu ko dara. Moo ñëw yureeku wax la ciy dëgg ak lañ koy def At lañ koy defloo, at lañ koy wax. Non aji, non aji, tu es malade. Yow mi toog barki démb, moo tax ma ne leen aji, aji du mooy def, dañ koy defloo. Aji du mooy def, dañ koy defloo. Ndax monsieur le juge, bés boo dégloo loolu la aji wax, la na mu tracé yëf ya, loolu yëpp yëf yi leer. Voilà, maa ngi baal leen ma nag, il faut ma couper live parce que sama sëriñ daf ma soxla. Incha Allah ma lay ñu waxaati rek mardi 11h au tribunal, ngeen gunge sama sëriñ, incha Allahu rabbi. Allez, bonne soirée, ngeen baal ma, il faut ma dagg ko, daf ma soxla rek. Merci Cheikh, ñoo ko bokk, ñoo ko bokk. Waaye nañ ñun ñëpp nañ leen ko posté si suñ page Facebook yi. Accompagnant Baye Mbaye MC Niass, mardi 11h, incha Allah. Nañ leen ko posté ñun ñëpp, ñun ñëpp, bu soobee suñu borom.